Doxu tàggat yaram bi ñaari jubluwaay la, parce que gis nañ ni wax dëgg Yàlla tàggat yaram lu baax ci wér gu yaram la, te dañ koy gis ci yeneen zones yi fu mel ni ay Saar, Diamaguène, feneen ak feneen. Ñun tamit ñu soxla mu am fii. Bi ci des, ñu ngi jëm ci du yàgg dara inondation. Ñu am benn liggéey boo xam ni ñu ngi ko ci doon def fan yëpp, wut ay matériels yoo xam ni moom lañ ko war a xeexee. Ñu ne aussi dinañ génn lancer message bi pour wax ni askan bi daal ñu ngi préparer inondation yi pour jàppale leen comme ni ñu ko defee woon daaw. Lu mel ni ay moto pompe, ay racole yi nga xam ni mooy dindi ndox mi yëpp. Jumtukaay yooyu daal yaakaar naa ni daaw amoon nañ ci huit, am na yun ci dolli loo xam ni gëm nañ ni fépp fu ñu doon teg benn, ren dinañ fa teg ñaari moto pompe. Lu nguur moom amuñu ko, amuñu ko. Yaakaar naa ni ñun ñooy dem ak suñuy propre moyen di jàppale askan bi, mais ba tey amaguñ, musuñu si am ndimbalul nguur daal. Ci kër yoo xam ni seen i borom dem nañ dëkkatuñ fa, kër yooyu la ñuy jël def katu ñaawteef yi di ko dëkkee ak di def loo xam ne naka sudul noonu la. Loolu moo waral moo am insécurité. Loolu la. Jafe-jafe la ci, parce que am na ci ay marché yoo xam ni kenn mënatu fa dem, am na ci ay barab yoo xam ne dañ ci doon liggéeyee ci lu mel noonu, kenn mënatu fa dem. Kon yaakaar naa ne yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne jural na ko askanu Diamaguène Sicap Mbao. Lenn rek lay nga xam ne moom lañ ñu mën a dimbalee tey, lu mel ni assainissement. Loolu bis buñ ko amee, sunuy jàngoro dina saafaraw. Ñu gis ne jafe yi moom metti na, parce que fii ñu taxaw rek, yaakaar naa ne fii ñu taxaw bu xasee taw ñaar, bu xiinee rek nit du fi jaar, waxuma la ak mu taw. Parce que tey tali bi boo seetloo génn na ba caaro yi, ba génn na ba caaro yi, nekk na tali boo xam ne tey yaakaar naa ni dafa dee. Yaa ngi dégg, tali bi ko xool xam ni commercial la, dem na ba génn camp bi. Tali bi bokk na ci tali yoo xam ni ay bis dafi daan dugg di fi jaar, mais léegi yooyu yëpp amatul. Bu tawee chaque année nga ñàkk ay dëkkandoo yoo xam ni dañuy tuxu, yaakaar naa ne loolu du neex kenn quoi. Ni mooy képp ku dëkk ci gox rek bëgg nga gox ba jag. Loolu moo sabab tey ñuy génn di wax suñuy doléance pour ñu ñuy dégg. Loolu moo waral tey chaque jour ñuy def ay jéego pour di jéem di dimbali askan bi. Mais xam nga am na loo xam ne doomu aadama nit kese kese ku amul benn ndomba tànk mënaloo ko sa bopp. Autorité yi nga xam ne nag ñoo fi nekk ak ñi fi jaar, yaakaar naa ne ñoo ci waroon def ay jéego ba nga xam ne tey fii nu taxaw du demee noonu.